13h ci télévision Futurs Médias. Mbokk yi, salaamaaleykum, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne ko jukki dina bokk ci levée du corps bu professeur Madieyna Diouf. Daal nañ koy amal ni ki tey jëlee nag ci dibeer bi ca mosquée bu Jabel Ndiaye, diwaan bu Mermoz. Moo xam xarit, àndandoo ak itam jegeñaale daal nañuy gunge ki nga xam ne nag moom moo nekkoon maire bu Kaolack ca këram bu mujj. Daañu leen digtal yenn ci ay témoignages yoo xamante ni itam suñu ay ndaw ñoom ñoo ñu ko jukkilee foofee. Daañu wax itam ci leneen mu ñeel coowal suuf diwaan bu Tivaouane Peulh ak itam Malika, mu mel itam la nga xam ne moom moo soxal cité El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye ak itam Jaluba Julub digg. Mu mel ni itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di collectif boobee nag, seen ak lim ëpp na lu toll ci 3000. Ñoom ñooñee nag ñoom ñooy sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu daal di dox yi tànki jéego, ndax itam li nga xam ne moom moo di seen ay bëgg-bëgg mujj antu, rawatina coow la nga xam ne moom moo am ca wowle diwaan. Daañu wax itam ci leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram. Xam ngeen ne nawetaanu daaw bi dañ ko dakkaloon ngir yenn ci ay violence yoo xamante ni moom la ñu nemmeeku. ONCAV nag ci la jamono nag xam ne rek ne dina wéyalaat lu ni mel, waaye laataa loolu nag at wi nga xam ne moom la ñu génn daañ ko jeexal ba nuppi, daa door at wu yees. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di dirigeant itam, lépp lu ñeel itam fausse licence yi daañ ko rek dindi ngir rek mooyu li nga xam ne moom moo di fraude, maanaam wàllu njuuj njaaj. Da ngeen déglu ci la jotaayu xibaar ay kàddu ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Kane. Ginnaaw itam jotaay bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal, xool nees mën a càmbar waaye itam indi saafara ci li nga xam ne nag moom moo di jafe-jafe yi, rawatina wàllu tàggat yaram ci goxaan yi. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee.
Profite de cette occasion pour souhaiter la bienvenue.
Ñu doore ko, mbokk yi, ak tiis wi. Jàppale ni nag levée du corps bu professeur Madieyna Diouf daal nañ koy amal ni ki tey jile ci dibeer bi ca juma bu Jabel Ndiaye, diwaan bu Mermoz. Moo xam xarit, àndandoo ak itam jegeñaale teew nañ foofee nag ngir daal di yëkkati yenn ci ay kàddu yoo xamante ni jagleel nañ ko jëmu joojee nga xam ne nag moom moo fi dëddoo, nekkoon itam maire bu Kaolack. Ñu teewlu yenn ci kàddu yi ci micro Ibou Diouf ak itam Diafara Ba.
Nekk man Mariétou Diouf laa tudd, doomu Madieyna Diouf. Fi mu ne nii amuma sax, xaw ma sax lu may wax, parce que sama papa daf ñu bëggoon, doomam yëpp nag, ñoomam yëpp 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 yëpp. Ku baax, nekk fédérateur, nekkoon koo xam ne moo doon suñu patriarche, comme on dit, si famille bi, famille Diouf bi yëpp, famille Diouf bi yëpp. Du woon famille Diouf rek, parce que sama yaay mooy Fama Ba, famille am aussi moo leen uuf, tette leen ba fi mu ne nii mu doon suñu fierté daal.
Ñun les anciens de Kaolack, mooy magu, mooy suñu mag ñun ñëpp. Madieyna, c'était notre modèle en tout. Ba pare dafa bëgg nit te am fayda. Et donc lépp loo xam ne xam nañ ko ci lu baax, lu ci ëpp jaar na ci moom ak waa Kaolack yi, suñu yeneen mag yi. Nit ku baax la, nit ku baax.
Parce que baax mënut a weesu baax. Booy taxaw fii tey di lim li Madieyna def ci réew mi, li mu def ci nit ñi, Yàlla xam na ne fii mën nañ fi toog ba heure bi ba ëllëg ci ngoon duñ fi jóge. Nitu jàmm la woon, nitu neen la woon, nitu nit ñi la woon, nit ko amoon njëriñ, amoon barke.
Ñaanal suñu doyen Madieyna mi nga xam ni membre fondateur la de l'AFP, di ni di genn wàllu président Moustapha Niass, formé parti bi mook moom. Ñun ñi nga xam ne bi ñuy ndaw dañoo ñëw ñu dugg ci parti bi, moo ñu tettee, moo ñu yiir, moo ñu jàngal, moo Moustapha Niass luy politique.
Nag di nekk nag professeur bu mag a mag la woon, ndax ñun ñii ci ñun la commencé di jàngale li nga xam ne moom lañ doon wax les mathématiques modernes. Livre bi nga xam ne ñun ci lañ doon jël di jàngal suñu xale yi, moom moo ko defoon ak beneen xaritam bu ñuy wax Amadou Camara ak professeur Souleymane Niang. Donc ñun ñëpp ci livre boobu lañ daan sukkandiku pour jàngal suñu élèves yi.
Professeur, ñu ñaan suñu borom daal di koy àtte ci li nga xam ne nag moom moo di yërmandeem. Mu doonoon ku ñu ràññee woon lool ci lépp lu ñeel langue politique bi fi ci réew bu Sénégal. Samay kàddu, Télévision Futurs Médias di ko jaal askan wi, rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñoo bootu ci njabootam. Ñu woyal xibaar yi, wax itam ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju, diwaan bu Tiwaawoon Pël ak itam fa nga xam ne moom moo di Malika. Coowal suuf ba tey mu ñeel cité El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye ak itam Jëluba Julub digg. Foofee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo bootu ci boobule collectif la ñuy sàkku mu di coow loole nag mu daal di fay. Naka noonu itam tàllal nañu loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo bootu ci gouvernement bu Sénégal. Moom Abdoulaye Sow membre la ci boobule collectif. Dañu teewlu ay kàddoom ci micro beneen ab Abdoulaye, mu di Abdoulaye Anne.
Collectif Cité Abdoulaye Thiaw ñoo fi ñëw, environ 3500 personnes. Macky Sall moo ñu joxoon, président Macky Sall moo ñu jox document depuis le 7 juillet 2021, mu ne dem leen ñu régulariser leen. Depuis lors domaine dañuy ping pong, def nañ plus de 7 réunions ba 10 réunions, nangu ñu jox suñuy document. Li ko waral, dañoo natt 695 hectares Malika, sàcc ko, séddale ko ay promoteurs immobiliers. Li ci gën a yéeme mooy benn pas bu nekk biir domaine, s'appelle pas Anne, c'est un ancien domaine, mu ngi fa yor benn document boo xamante ne Aldo, agent de service ak ñoom Aldo ak Ecobat, 30 hectares. Yemuñu ci, jox nañ ci ba jox ci benn maire Galoya boo xamante ne 7 hectares lañ ko jox. Li ci des lépp lépp dañ ko séddale administration bi. Loolu nag ñun Malika duñ ko nangu. Li leen Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam waxoon rek laa dox. Suuf si bu santul monsieur sant laay bii laay lay sant, du sant monsieur. Suufu Malika bi lu mu leen jaral jaral nañu ko. Moment bi ñu nekkee nag ñu ñuy yóbbu naa ñu ñuy régulariser, di jox ay documents, dañu nax, dañ ñu fa envoyé ay promoteurs yu ñëw di dem. Waxoon nañu ko jox, kenn nanguwuñu ko jox, xuloowuñu, xeexuñu. Lii nag première pas la ci ñun ñoo ko moom, dañ ñu ko jaay, lu mu leen jaral jaral nañu ko.
Ginnaaw file nga xam ne nag moom moo di ci Ndakaaru ak la ko wër, ñu wutali feneen mu di Thiamène Kayor. Xam ngeen ne ca département bu Louga la nekk. Foofe itam askan wa la ñuy sàkku moom moo di seen ak nekkin ñu gën koo ñoŋal, rawatina lépp lu ñeel wàllu wér-gu-yaram, ndax itam benn poste de santé képp dong la ñu am ci ay village yoo xamante ni ña fa yeewoo ci ay doomi aadama bari na. Askan woowee itam bëgg nañ aw joyanti. Thierno Fall, diwaan bu Louga ak la ko wër.
Askanu Thiamène Kajoor ñoom daje woon nañ ngir delloo njukkal Alaaji Ngagne Guèye, nekkoon ICP, chef de poste bi ñu jëkk affecté fii ci dëkk bi ci diggante 1969 ak 1991.
Ngagne docteur nit la woon ko nga xamante ne kii alalam daawu ko boole ak kenn. Nit ku def lu baax ci Thiamène gi ba tey la wàllu wér gi yaram nekkoon na fi di fi faj. Waaye li ëppoon ci am pajam, Ngagne boo dikkee ordonnance war ci yow, mu xam xel ne yow mii tu es démuni, mu lambaay poosam jëndal la ordonnance, faj la ba nga wér.
Waa dëkk bi ñoom daal di nañuy profité ci ndaje mi ngir sàkku ndimbal ci jafe-jafe yi nga xamee ni rek moom la poste de santé bu Thiamène di jànkonteel boobaak léegi def na ay at.
Parce que manqué na matériel, manqué na moyen trop. Parce que ambulance bi nga fi gis sax muy daw sax, ñaari association yi ñoo fi def quoi. Kon nag ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ay bonne volonté lañ ak waa nguur gi ñu dimbale ñu ci suñu poste santé bi. Wax dëgg yàlla bëgg nañ mu baax, bëgg nañ yëpp ñu am, ñu ngi koy ndam nabee, ñi ngi dindi plafond yi di ko defaraat, ñu ngi jël xaalis yi def, mais daal moom daal wax dëgg yàlla dañu ci seetaan daal.
Waa Thiamène ñoom li ñu gën a bëgg mooy ñu tabaxal leen beneen bërëbu pajukaay bu yees bu nga xamee ni dina mën a saytu bu baax wérgu yaramu askan wi.
Wax dëgg yàlla am su fekkonte ne mën nañu ko defal district wala hôpital moo gën, ndax fa daanaka li fi fajoo fii ci hôpital bi, da ngay ñëw sax da ngay fekk da ngay xaw a tiit sax, da ngay ñëw fekk kuuru hôpital bi yëpp ni ñu def malade dañ koy tëdd, personnel bi matul, hôpital bi it néew na doole trop. Waaw, wax dëgg yàlla ñu ngi lancé cri du cœur pour que ne mu nekk hôpital wala mu nekk district au moins.
Journée bu ni mel nag, waa association Ànd Defar Thiamène ñoom ñoo ko organisé woon, boole ci ak consultation gratuite yu nga xamee ni rek lu toll ci 200 doomu aadama daal dinañ leen di saytul seen wér-gi-yaram, may leen ay garab.
Thierno itam def kéem kattan ba fépp foo xamante ni doomu aadama dafay yeewoo ñu mën fa samp li nga xam ne moom moo di potu lampe. Lu ni mel itam bu doon bëgg-bëgg bu Agence sénégalaise de l'électrification rurale. Jàppale ne nag ci la jamono lu toll ci 500 ci ay village yoo xamante ni des na koy tànn ñoom ñëpp nag lu mel ni xuy xamaj bañ leen a sonal saa su nekk itam ñuy amik leer. Mu doon bëgg-bëgg boobee nag moom Baba Diallo, xam ngeen ne moom mooy directeur général bu Agence sénégalaise de l'électrification rurale. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Électrification rurale à partir foo dem ci Sénégal am na naaj. Donc bu ñu sumbee programme électrification rurale à partir du solaire, day yokk li nga xam ne mooy démocratisation accès universel, li ñuy tuddee Sénégal pour tous. Pour ñu mën a réaliser accès universel à l'électricité nag, énergie solaire bi dafa das ci am place bu rëy.
Loolu moo tax ñu initier formation bi. Projet bi ciblé nañu 500 dëkk à travers le Sénégal, mais prioritairement si gox yi nga xam ne dañu xaw a am problème électrification. Gox yooyu mooy région de Kolda, mooy région de Kaffrine, mooy région de Kédougou, mais également dans la région de Saint-Louis et dans la région de Louga. 500 village dinañ leen électrifier à travers le projet financement bi nga xam ne ñu ngi koy exécuter avec GOF, mais également le Fonds vert climat, avec effort yi nga xam ne Sénégal def na ko ci énergie renouvelable. Fonds vert climat accordé nañu benn financement de lu ëpp 45 milliards pour ñu électrifier également l'équivalent de 500 localité. Te pour dire simplement que sénégalais yi nekk ci gox-goxaat yi dinañu mën a jot ci courant comme ñi nga xam ne ñu ngi ci ville yi. Yooyu yëpp dina engagé lu ñu tuddee révolution mini-grid, c'est-à-dire foo dem ci Sénégal, localité yi nga xam ne sori nañu réseau électrique yi, dinañ fa yóbbu ay centrales solaires pour population yi mun a jot ci courant.
Ginnaaw wàllu courant, ñu des ba tey ci lépp lu soxal itam wàllu wér-gu-yaram. Baaxee leen xibaar yu lee jàppale ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci commune bu Fann Point E ci la jamono itam lépp lu soxal mbirum évacuation ak yeneen yu ni xeesoo, jafe-jafe yi nga xam ne dañ ko ci doon amal ci la jamono itam, daal dañ leen di dëddu ci aw ambulance boo xamante ni daal nañ koy jotee, ñu ngi ko jotee fa nga xam ne moom moo di ca hôpital Gaspard Camara. Ñu teewlu ki nga xam ne nag moom moo di Bouna Kanté, responsable politique ci boobule commune. Ibrahima Kane ak Modou Diop ñoo taataan ay kàddoom.
Dama gis ne mag yi souvent dañ ko doon jooylu, parce que très souvent dañuy toog ba guddi am ay jafe-jafe, du ñu am lu leen jël si wala du leen yóbbu, ñu toogaaleeg seen métit ba fajar bi. Donc chaque fois su may waxtaan ak ñoom, ñu ngi ñuy wax daal di ñu si ñaax naan ñu suñu amoon benn ambulance boo xam ne dinañu mën jël si saa yu ñu ko soxlaa, loolu de dina nekk loo xam ne dinañ ci kontaan. Donc partant de cela nag laa commencé man tamit waxtaan ak ko sama gars yi, sama naataango yi, ñu jéem a wut ay partenaires pour ñu jàppale ñu ci wàll boobu, ba Yàlla def lu muy def mu antu. Donc mais au-delà de tout ça, pour commune bi yëpp la. Maa ngi koy wax tout à l'heure, Gaspard Camara lañ koy bàyyi mooy point focal bi, mais aussi population bi moo ko tax a jóg. C'est-à-dire dina am benn numéro, waxtaan naa ko comité de gestion bi, numéro boo xam ne askan bi suñ ko soxlaa dañuy woote ci numéro boobu, ñu jébbal leen ambulance bi. Te loolu tey lu war a mën a nekk la. Pape Mayel wax na ko léegi, dina joxe carburant bu doy chaque weer, dinañ mën déplacer wu, te agent bi koy dawal aussi dinañ ko rémunérer. Donc muy vraiment ay jëf yu rafet yoo xam ne Pape Mayel moo ko def, Pape Malick Diop aussi taxaw ci, muy lu rafet. Te lii la ñu xam commune Fann Point E, lii la ñu xam, ànd ànd bu rafet, di deflante lu baax et puis jàppale sunu coalition. Loolu daal mooy wax ji.
Mbokk yi, jàppale ne SIFA, ñu gën koo xam ci site intégré de formation agricole, ñoom ñooñe nag ci commune bu Marsassoum, jàppale ne ci seen lëkkaloo ak itam yenn ci ay doomu tugal, jàppale ne ci la jamono itam fas yéene ñoo tàggat lu toll ci 100 ci ay ndaw at bu nekk. Ñoom itam dina mën a tax ñu mën a xeex lépp lu ñeel wàllu chômage ak yeneen yu ni xeetoo. Bakary Konté xaali jàmmi diwaan bu Marsassoum la ko wër.
Si nag ñoom visité nañu suuf yoo xamante ne municipalité Marsassoum moom lañ leen jagleel. Foofu nag la ñu war a amal projet agricole bile bu ñuy woowee SIFA, site intégré de formation agricole. Foofu nag war nañ tàggat ay ndaw ak ay jigéen ci métier agriculture, élevage, pisciculture ak apiculture, transformation des fruits et légumes.
Lu ñu xalaat mooy que genre projet war nañ ko développer ci suñu gox yi pour que ñu mun a encourager, fixer jeunes yi. Mënuñu am genre projet fii parce que jeunes yi li ñuy joytu mooy am duñ amuñu forme, du ñu am formation, du ñu am ay financement. Mais ñun au niveau de Marsassoum, je pense que à la fois réglé nañ problème yooyu yëpp. Tey indi nañ benn centre de formation agricole, te avant centre de formation agricole ak beneen programme aussi am nañ 39 millions pour financer projet jeunes yi ak projet famille. Donc je pense que ñun suñu jeune waruñu xalaat sax dem feneen, waruñu xalaat sax dem Dakar, à plus forte raison dem Europe wala dem feneen. War nañ toog fii, te bu ñu toogee fii mun nañ réussir fii ci biir Marsassoum.
At bu nekk nag dinañ tàggat 100 jeunes, former leen, financer leen. Loolu nag ku ko xamle di Ibrahima Maïga, directeur Suisse Contact.
Comme son nom l'indique, site intégré de formation agricole.
Comme tur bi nu mu koy wone mooy site intégré de formation agricole, objectif essentiel am mooy former ndaw yi ci métier agriculture. Ndaw yi nag ci biir formation boobu bëgg nañu ñu am possibilité bu ñu paree def volet production animale, def Production végétale, def ay transformation des produits agricoles. Bëgg nañ tam ñoo xamante ne seen jàng sorewul, ñi daal leen tàggat, defal leen alphabétisation. Objectif bi mooy ndaw yi mën a liggéey 12 mois sur 12, ñu bañ a di liggéey 3 weer kese, lu ci des xamuñu lu ñuy def bu ñu dem dugg ci ay gaal.
Et on est tenté par toutes sortes de choses, dont l'immigration clandestine.
Projet bi lee dañ ko indi fii ci douane bi pour xeex lépp loo xamante ne nekk na immigration clandestine, insécurité alimentaire ak ndóol fii ci Casamance.
Ginnaaw Casamance, ñu wutali fu ko soriwul lool ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal la ñuy addu, rawatina nag askan wa nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca Cubalel Nabaji. Foofee nag mu mel ni xibaar wi le dina doon loo xamante ni dina neex askan wi, ndax itam lépp lu ñeel wàllu dem ak dikk, jafe-jafe yi nga xam ne amoon nañ ko foofee nag, léegi lu ni mel daal di leen di wan ginnaaw ci aw diggee woo xamante ni njiit bu réew bu Sénégal moom président Macky Sall amaloon na ko ak ñoom. Ñenn ci ay autorités itam xam ne rek ne lépp lu soxal jumtuwaay yi daal dinañ koy commandé nag ca diwaan bu France ngir rek ñu mën a wëyal li nga xam ne moom moo di liggéey bi bu baax a baax. Moom Abdoulaye Sali Sall moom mooy maire bu Nibadji Siwol, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ali Bandel Niang.
Na waa Cubalel Nabadji, président de la République ak Nabadji ak village environnant yi defal na leen benn champ, muy benn périmètre rizicole, 5 milliards. Ay 2000 nit au moins ñoo fa xëy par jour. Ñooñu mënuñu jëm ci gaal. Léegi nag pont bi dafa yàqam di président dafa joxe instruction pour ñu commencer ci pont Cubalel Nabadji. Ci 18 pont yëpp nañu njëkkee pont Cubalel Nabadji. Loolu am na. Président moo ma yónni fii pour ma ñëw fii gis ak population, wax ak leen. Gis naa, gise naa ak population yi ci Nabadji, wax naa leen li am. Sama mbokk yi waa Fuuta ñi nekk fii, ñu nekk commune Nabadji, ñu nekk Dandé Maayo, nekk dans la diaspora, li ma leen bëgg a xamal mooy projet bi jeex na, def nañ ko ba pare. Léegi nag nañu xam loolu. Maintenant nag amoon na problème de communication, wax dëgg Yàlla, parce que population yi xamuñu woon affaire bi fu mu toll. Loolu moo tax ma ñëw fii wax ak ñoom. Donc alhamdulilahi rabbil alamin, dama bëgg population bi rassuré, mu xam ne ñu ngi koy defar, ñu ngi koy liggéey.
Xamal leen ñoom ñooy kan, gën a def kem kàttan itam ñu jàjjuwaat lépp lu soxal itam wàllu parité bi, maanaam aw yemale, ñu gën a xam ñoom ñooy kan. Bokk na ci loo xamante ni def nañ ko ci jeunesse féminine socialiste, ginnaaw itam aw ndaje woo xamante ni nag ñu ngi ko doon amal te itam ki nga xam ne moom moo di secrétaire général national bi di Aminata Mbengue Ndiaye doon ko amal. Ñu teewlu ki nga xam ne nag moom mooy présidente nationale bu jeunesse féminine bu PS, Yeya Diallo lay wuyoo, àdduna jëmale ci micro Mame Biram Diouf.
Xalaat ko rek pour def ko mooy dañoo jàpp ni réew mi toll na foo xam ni politique du rek arrogance, politique du rek violence, politique du ignorance. Tey pour nga def face ci enjeu politique yi nga xam ne mooy gétte suñu réew, il faut nga am le minimum de bagage intellectuel. Te tey bu ñu nekkee ndaw, nekk jigéen, jàpp nañ ni balaa ñoo door dara war nañoo xam li nga xam ne mooy suñu àq ak yelleef, xam li nga xam ne mooy les droits de la femme. Jël ci exemple rek muy la parité, parce que la parité nag jàpp nañ ne acquis boo xam ne la suñu constitution moo ñu ko may, ci le président Ablaye Wade lañ ko amee woon, mais mu ngi effective sous la règne de son excellence le président Macky Sall. Ñu jàpp ni tey bu ñu jàngalee xale yi luy parité, dina tax ñu gën a am ay armes pour faire face, ndax politique dafa metti, rawatina boo nekkee jigéen, nekk xale. Tey bu ñu xamee lii suñu wàll, suñu àq ak yelleef, dina permettre ñu gën a mën a xeex ci biir instance yi, gën a mën a jël li nga xam ne mooy suñu cër, mooy suñu gëdd. Loolu moo waral tey ñu def séminaire bi, échanger waate, saafante wante, gisante waat, gën a wax, échanger, parce que tey sunu formation bi boo koy xool du rek ay femmes politiques ñoo fi nekk. Tey gis nañ fi ku fi mel ni COSEF ak la présidente Roxi Gassama, gis nañ fi ku fi mel ni Fatou Kiné Diop nga xam ne mooy la présidente de l'Observatoire national de la parité, gis fi koo xam ne mu ngi muy Diago Ndiaye nga xam ne moo yor li nga xam ne mooy réseau paix et sécurité des femmes dans l'espace CEDEAO.
Ginnaaw wàllu li nga xam ne moom moo di politique, ñu àddu ci leneen mu soxal itam li nga xam ne moom moo di tàggat yaram. Xam ngeen ne nawetaan daaw yi dañ ko dakkaloon ngir rek yenn ci ay jàmmaarloo yoo xamante ni nag moom la ñu nemmeeku ci wàllu tàggat yaram. Jàpp leen ba tey mu mel ni nag ONCAV, ginnaaw aw ndaje woo xamante ni nag amaloon nañu ko, lañ ca xamle bokk na rek ci atum daaw mi dañ koy wëyal rek laataa ñu dugg ci at wu yees wi. Lépp lu soxal itam ay sanctions dañ ko amal ci képp koo xamante ni defkatu ñaawteef la te itam féete ci li nga xam ne nag moom moo di lang gi. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci dirigeant itam la ñu xam ne mu di fausse licence yi daañ ko rek xeex ngir moyu lépp lu soxal wàllu fraude. Moom Amadou Kane moom la ñu dénk suñu micro ginnaaw jotaay wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal.
Nañu redémarrer nawetaan bi parce que daaw dañ ko arrêté woon, arrêté Préfectoral moo ko arrêté woon. Lu ko indoon nag mooy violence yi. Lu njëkk, d'accord, d'abord dañu wax ne ko violence moom ak fu mu war a jógee, ñun dañ koy condamné, dañ koy xeex. Loolu engagement boobu lañ jël. Ñu ne nag dañ gën a renforcer disposition sécuritaire yi ak suñu règlement. Mais aussi kon ko phase nationale yi Dakar lay amee ren, il fallait ñu xool disposition yu Dakar jël. Ñu ngi rafetlu déjà disposition yi, mais aussi dinaan bismillah ODCAV Kër Massar. Xam nga kon ko ñun dañu nekk association reconnue du public, lu nguur gi def rek ñun dañ koy topp. Nguur gi créé na département bu bees, ñun tamit ñu créé ODCAV bu bees. Léegi démission yi commencé na. Alors kon que su dee léegi Amadou Kane dafa doon jouer Guney Zeng, mu jóge foofu pour dem Farba. Bon, moom démissionné de Guney Zeng dem Farba, mais amagul licence Farba parce que ubbi licence yi ubbee guñ ko, mois d'août lañ koy ubbi. Donc su dee léegi nag Guney Zeng dafay continuer compétition daaw bi, il est évident que Amadou Kane am na qualification foofu ba keroog mu am beneen licence quoi. Bien que nag gis nañ xale yi daaw, da ngay gis ne Amadou Kane jóge Guney Zeng pour naan démissionné Guney Zeng pour dem Cosaan, après ma dem Farba pour am fa licence. Loolu fraude la. Licence yooyu yëpp dinañ leen annuler incha Allah. Il faut que xale yi ñu xam ne tey jii nii mbir mi fu mu toll kenn mënul frauder, surtout ne ku fichier bu ñu yor ñun si fan yi ñëw dañ koy jël versé ko à la fédération.
Aywa mbokk yi, ñu wutali addu ci leneen mu soxal xibaaru biti réew yi. Jàpp leen ne waxtaan wi ubbi na ci ni ki tey jile ci dibeer bi, mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di 61eel bi ak benneel bi yoon bu sommet ordinaire bu CEDEAO. Ñu ngi koy amalee fa nga xam ne nag moom moo di ca Accra, diwaan bu Ghana. Lépp lu soxal itam organisation ouest africaine bi nag, lépp lu ñeel waxtaanuk réewuk Mali doon na loo xamante ni daal nañ koy yëkkati foofee. Jàpp leen ba tey réewu Mali, Guinée ak itam li nga xam ne moom moo di Burkina Faso, ñetti dëkk yooyee nag jamono yi ñu ngay defi jéego ngir rek génn ci guuta wi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Ñu dikkaat ci ànd ci ak Alxasan Ba.
Njiitu réew yu fare ca CEDEAO tëju ci jamono ji mën a saytu lu jëm ci wàllu réew Mali, Guinée ak Burkina Faso. Ñetti réew yooyu amul ku leen teewal ci waxtaan yu ñu nekk di amal ci jamono jii ni ñu tuddee ko ab sommet ordinaire. Ñu fàttali ne réew yooyu dañ leen teg ay daan. Ci ndorteelu waxtaan yi, moom njiitalu commission CEDEAO Jean-Claude Kassi Brou fàttali ne Afrique de l'Ouest mu ngi nekkoon ci yoonub démocratie bu ñoŋ, waaye nag transition yi ñu nemmeeku ca Mali, Guinée ak Burkina tey jamono jii nii amagul ay résultats yu ci tukkee neenal lenn. Jean-Claude Kassi Brou fàttali ne waxtaan yaa ngi doon wéy ak médiateurs yi ñu yebaloon. Médiateurs yi sax teew ci jamono ji ci waxtaan yooyu te daañu jébbal seeni rapport yu ñu jot a def ginnaaw bu ñu jógee ci réew yooyu, ñu jébbal ko njiit réew yu CEDEAO yi. Ñoom njiit réew yu CEDEAO yi, bu waxtaan yi jeexee ba noppi, daañu jël ay dogal ñeel ñetti réew yooyu. Sommet CEDEAO bi ñuy amal ci jamono jii nii ci dibeer gi ca Accra ca Ghana tax na ba ab mission des Nations Unies teew ca Conakry ngir fexe ba waxtaanee transition guinéenne bi. Ab délégation ki ko dalal mooy njiit réew bu Guinée Mohamed.
Aywa mbokk yi, ñu jégalu bu baax a baax ci rëkk-rëkk wi nga xam ne nag moom moo am ci boobule élément. Waxtu yëkkati jotaay jot na, foofee la ñuy jaaree daal di koy bural. Ma jox leen daje ni ki ngoon incha Allah à partir de 19h30 ci yeneen i xibaar ci Télévision Futurs Médias, mu ñeel xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loolee itam des leen di wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.